Maa ngi koy wax ak benn mag tey rek, ñuy waxtaan ci cadre bu mel nii. Ñuy waxtaan ba dugg ci bayitu olofalu sëñ Massamba Diarra boobu. Fekk ku gëm ay olofal la. Mais nit dina weddi loo xam ne bu fekkee jàng na mooy yeewaat boppam. Ñuy dox ci bayit boobu ba àgg ci mu ne gumba ba gumba jeex, gumba ci xol mooy wax ju jeex. Yàlla ñu Yàlla may gis bopp du jeex ci bëti xol ak yoon yu kanam. Ku Yàlla woon boppam mu gis, ku Yàlla yiir boppam du gis. Ñii di ko gis, ñii diñ ko gis, mooy ñi ko réere ak ñu ko xam. Olofalu sëñ Massamba Diarra. Gis nga, ma ne ko yow kon li nga doon weddi yeewaat nga ci sa bopp. Xol bu gumba kay moo gën a yées bët yu gumba. Ndax nit dina gumba ciy bët di dox, di dox ay soxlaam bañ ne xolam ay gis. Waaye xol bu muur mooy musiba, ijaab bu gën a kawe la. Kon xol la ñuy faj. Yam hoo bi taqwa xusoo sa nafsi jumlataha yaxiixuloo man minal mawla saniyaat. Sëriñ Tuubaa ne na sëriñ bu mat sëriñ dafay raxas ci ndoxam rogal Yàlla xolob jaam. Yaxiixuloo man minal mawla saniyaat, daf koy làkkal xam-xam boo xam ne ca suñu borom lay bàyyeekoo. Mu waxaat ci Munawwiru Sudur: alxalbu kal maaliku fil ahdaa'i mahma yamilu tamilu ma ahtidaa'i. Xol mu ngi mel ni buuru cër, fu mu jéng aw rek day jéng ànd ak ay dagam. Buur ak ay dag. Buur moom fu mu aw dag yi dañ koy topp. Xol bi mooy buur bi, cër yi mooy cër yi. Waaw, cër yi mooy dag yi. Mu ne fa in turid, ndem namm nga, islaha, nga yéwénal, kullu awsaalin, bépp cër, li wax ximan, ngir jëmmi ka nga xam ne al ihdaa u noonu yi xam axoo not na leen. Noonu yi moom xam nañ ko, seytaane, bànneex, bakkan, àdduna. Nee na fa aslihal xalba, na nga settal sa xol, bilaa tadniisi, ci lu dul tilim, hatta tura, ba ngay gis, billaahi, ci Yàlla, saa tadniisi, ngay boroomu dal. Ku gis Yàlla doo jàq, doo jaaxle, dara du la tiital, nit ku am ak dal ngay doon. Sa fit du rët, doo ñàkk ba jàmbat, doo bew, doo am ba bew mukk ci àddina. Loolu du dal ko am Yàlla. Ñàkk saali wala am bew du dal ko yëg Yàlla. Fa aslihal xalba bila tadniisi hatta tura billahi sa tadniisi. Mu ne fa kullu man raa siwalaahi ahadin fi ay shay'in fa huwa murtadun jahal. Lii de defe naa Munawwiru Sudur Sëñ Tuubaa ko bind. Képp ku xool ba xef te gisoo Yàlla muy kenn, dangaa murtat te dangaa jëhët. Gis nga murtat ak jëhët, gis nga juhóot, wedde tey la. Nga am na weddi goo xam ne borom teyu ko, dafa xam. Mais juhóot weddeeg tey la, weddeeg maa tey mooy juhóot. Nee na ku xool ba xef te gisoo Yàlla mi kenn ci bépp mbir, dangaa murtat. Léegi nag kooku nekk ci tariixa bi, dégg ñu ne kii day gis Yàlla, mu ne ay Yàlla Yàlla lañ. Moom baatu Yàlla Yàlla bi ak waa kër Cheikh Moussa bi moo ko dérangé ba moom dootul dégg lu keneen wax wala lu Alxuraan wax. Moom daal bañ na, bañ na rek. Kon moom bañul sax lii, mais kuréel gi koy woote la sib. Loolu nag moo dal Sénégal. Bañuñu li ñuy wax, xam nañ ne mu ngi ci Alxuraan ak hadiis ak bindu góor yi, waaye kuréel gi koy woote woo lañ sib. Ñooñu la ñu bañ ba pare. Voilà. Mais boo jàngee Masaalikul Jinaan wala Xuqal Bukaaw wala nga dem ci akasa Alxuraan, di nga fa fekk ay tegtal yoo xam ne dafay tegtale ne Yàlla mii ku feeñ la, ku ne fàng la, ku dara mënta nëbb la. Sëñ Abdou Xaadir Jilaan lañ la wax, wa ru'yatul illaahi fil absaari tajuuzu inda ahli ibtisaari. Gis Yàlla ci ay bët dëggan dagan na ci képp ku am gis-gis. Fa fii kulli shay'in tadullu ala annahu alwaahid. Ayatun tadullu ala annahu alwaahid. Nee na bépp mbir kéemtaan la boo xam ne dafay tegtale kenn Yàlla. Kon mboolem nitu Yàlla yi nga xam ne dañ doon dund tasawuf, àgg ci Yàlla, xam Yàlla, gis Yàlla, jaaxalu leen. Ñi koy weddi kay mooy ñi nga xam ne gëmuñu tariixa, dañoo ne ay sunni yu lañ, mën nañoo la mën leen a baal. Mais kiñ mënta baal mooy ki ne ci tariixa, gëm sëriñub tariixa, mën a julli, mën a woor, mën a asaka, ba pare di weddi xam Yàlla. Bu dee murit, weddi na Sëñ Tuubaa, weddi na Seex Ibra Faal mi waxoon ne rëkk sar sarale a Yàlla jàmm nga am. Te lu nekk la ko fóode yi wax. Fóode yi dañ ko doon kaañoo, dañ ko doon wax ne jàngil muriidu di pexe. Dañ doon wax Sëñ Tuubaa sa dox bi. Bi tubaab bi jàppee sëñ bi, dañ ne ko lii lépp yow a. Kii lay jay lépp, mu ne la mën nga ko, lu la dal moo la ko teg. Waaye tey ku ne Sëñ Bamba na Seex Ibra. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawol, daf ne ne waa kër gi Bawol, may soq tey rooti tewal, booleeg liggéey di ko joxe.
Lu Bamba wax mu daal di naaw fóoréem juree ja sant saaw naa ko da ngay deltu ginnaaw jàngil murit du pexe. Dégg nga loolu de, boo demee fóoréem jooju rëy ji sant saaw ja, saaween jooju ab quartier la ci Touba tey.